Jàngatee la situation du pays sur bientôt 2 ans depuis l'avènement de ce nouveau régime?
Boo xoolee, Khalifa wax na si détenu yi ñu tëj, yi ñu jàpp. Ñaata ñi ñu jàpp te jugé guñu leen?
Sur la question des libertés.
Voilà, nañ leen jugé. Na justice bi gaawal procédure bi, ñu jugé leen. Ñu deful, ñu bàyyi la ñu ñibbi seen kër. Kaso neexul. Affaire Touba, wax na si. Touba tey ñu ngi sonn, ñu ngi sonn. État bi, lu muy xaar bu jàppale Touba? Lu muy xaar? Nit ñaa ngi si ndox mi ba léegi, di patauger si biir ndox mi ba léegi. Ñuy topp tëj tëjji. War nañu xoolaat doxalin bi. Parce que tey nit ñaa ngi souffrir, souffrance métti na. Surtout Touba, xam nga ay nit dëkk si ndox neexul la, sëñ bi.
Déedéet.
Dëkk ci biir ndox. Say maladie fee si ndox mi, say doom bi am fu mu toog.
Quand même.
Amoo foo toog, amoo foo fanaan. Neexul. État bi nag gëstu waa Touba, jàppale leen. Xale wax na si. Chroniqueur yi ñu jàpp, journaliste yi ñu jàpp, homme politique yi ñu jàpp, daa amuñu preuve si ñoom, dañ leen bàyyi ba am preuve.
Justement, foofu laa bëgg a tax ak yow sur la question des libertés. Jàpp yi bari na et lépp dafay tënku ci la question des libertés et surtout ce qu'on appelle la liberté d'expression, c'est-à-dire léegi nit ñi wax fii yenn waxi rek, moom jàpp mën ngaa jàpp ne sa kaso taxaw na.
Gis nga ñi fi nekk.
Badara Gadiaga, Abdou Nguer bi ñu war a juger suba, et cetera.
Si gàttal, ñi fi nekk ak Macky Sall, kiif kiif.
Ah déet waaye, monsieur le maire.
Amul benn différence.
Mais rupture boobu lañ doon xaar ci ñoom.
Mais loolu lañ yaakaaroon. Yow loolu nga yaakaaroon.
Waaw.
Yow wóor na la ne li fi nekk moo gën a pire li fi nekkoon baa ñu tolloo. Kenn du wax lan la Badara Gadiaga wax. Lu Abdou Nguer wax. Am na ñu wax lu gën a pire li ñu wax ñoom. Dañuy taxawaat si mbedd yi. C'est que ñun diñ jàppoon, man de ànduma woon ak ñoom bi ñuy fal. Mais ñi leen faloon dañoo yaakaaroon ne ñooy tane Macky Sall, le président Macky Sall du moins. Mais tanewuñu ko. On peut li ñuy topp di jàpp nii, amaguñ si kenn preuve. Pourquoi ñu leen jàpp? Mais teg ay bracelet électronique.
Électronique, bàyyi
Mais daa mel ni règlement de compte la. Ce n'est pas normal. Justice, d'accord nañ, nañu càmbar mbir yi. Nañu xool mbir yi, na yëpp tegu si yoon. Mais ku am preuve ngay jàpp. Ku amul preuve nga bàyyi ko. Mais tëj nit kaso du wër ay preuve bàyyi ko fa. Mais du yoon, nañ ko wax, du yoon. Moo fi amoon.
Moom la ñu nekk di gisaat.
Moom la ñu gisaat. Du yoon. Sénégal amatul liberté. Kenn sañu wax, kenn sañu wax sa xalaat. Article 80 lu ñu waxoon nañ koy jëndi. Est-ce que jënd nañ ko?
Du tout.
Amul liberté. Kenn sañul wax. Mais am na ñoo xam ne dañu wéeru si Yàlla ba dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Dañu xool nit ki ñuy waxal. Dañuy xool li ñuy wax ñoom. Te ñu foofu lañ toll.
C'est ça. Alors secteur bi gën a dox, monsieur le maire, actuellement ci Sénégal mooy le secteur de la justice. D'ailleurs, madame le ministre de la justice demoon Rebeuss, doon xool conditions yi. Ñu gis ne Sénégal waroon naa yegg weesu fi mu nekk nii, waaye justice moom, secteur boobu la ñu jàpp ne moo gën a yëngu, moo gën a dox à travers li nga wax léegi, muy tëj yi ak tijji gi et surtout convocation yu takkarnaase yi. Est-ce que waroon na demee noonu?
Non, mais xaar ñu leen foofu. Tey ceeb dafa cher, diwlin dafa cher, courant dafa cher, même suukar dafa cher, même xorom dafa cher. Li leen doon xaar ñoom mooy ñu wàññi dund gi. Dañoo waxoon ne bu ñu faloo 2 mois rek France mooy immigré si, loolu la ñu waxoon, non?
Waaw.
Tubaab bi ñooy immigré si du moins. Loolu la ñu waxoon. Mais ce qui est grave mooy léegi dañu état bi mooy propagande pour jeunes yi dem immigré. Dañoo waxoon bu ñu faloo jeunes yi bàyyi tukki. Tey ñooy propagande tubaab yi pour tubaab yi yóbbu seen doom yi tukki.
Ñàkk solution la wala lan la?
Amuñu solution.
Lu muy nuru.
Bi leen doon fal, dañoo Sénégal nekk état de droit. Wax sa xalaat continuer fi am. Mais respecte règles yi. Mais ñi jàpp ñëpp, yow ñu ne leen jàpp si wax si li ñu wax tegul si yoon. Yow xool, est-ce que li ñu wax dafa dévoté wala déet? Am ñoo xam ne dañuy tontu ay questions, ñu jàpp leen. Pour man, loolu taxuloo ñu teg leen. Dañu war a xool souffrance su Sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nañ. BTP bi arrêté nii, mais yow boo ñëwee yor réew, nga ne am nga xam-xam, secteur bi gën a sensible, ëpp lu mu jël ay emploi, nga ñu arrêté ko.
Nga xam ne dafa am relation directe ak sa économie.
Ak lépp. Chantier boo dem, am na jaaykatu ndox, jaaykatu ndékki, jaaykatu añ, am na manœuvre.
Tout à fait.
Am na maçon qualifié, am na loo lu nekk ci chantier. Boo ko arrêté, tu bloques le pays. Tu bloques carrément le pays. Moo tax économie wàcc. Pour man, dañu war a xoolaat doxalin bi. Te ñu boole ñëpp ci mbir mi. Gis nga, état, xët-xët yoru ko. Xuloo yoru ko. Xeex yoru ko. Fayonte yoru ko. Dañu wax jub, jubal, jubbanti.
Jubbanti.
Khalifa Sall ne boo leen ci juboo, réew mi jubawuñ.
Foofu la ñu waroon njëkkee. Fexe ba réconcilier les Sénégalais, certainement, oui.
Réew mi jubawuñ. Réew mi jubawuñ. Koo gis léegi mi ngi lokk lu ñaaw pour yàbbi ko ci morom.
Quand même, oui, xol yi neexul.
Te mosu fi am. Mais bu xiif bëree, mar bëri, fitna day gaaw judd. Ku lekkoo naanoo, lu la laal nga yëngatu. Nañu fexe wàññi dund gi, dimbale nit ñi. Ñun communes yi tey ñoo gën a sonn ñëpp.
Oui, il y a des sollicitations certainement.
Le président Macky Sall, li mu doon defal commune ñi ñëpp lañ dagg.
Dégg naa PACASEN bi aussi.
2 ans jotuñu ko. L'État man me doit presque 700 millions et quelques. 400 millions 2024, 300 et quelques millions 2020, 2025. Ba léegi jotuñu ko, te PACASEN bi fonds Banque mondiale la. État bu Sénégal moomu ko.
Banque mondiale validé na ba noppi.
Validé na ko.
Signé na, oui. État moo
On a reçu les arrêtés yi wane ne xaalis bi ñëw na. Ana xaalis bi?
Moo jaral laaj ñëpp.
Jub, jubal, jubal fa la war a départ.
Mais comment vous faites pour fonctionner alors, monsieur le maire?
Mais on se démerde.
C'est compliqué, hein.
Avec les taxes journalières, wala les taxes mensuelles, les OVP ak yooyu lu ñu dundee, ay taxes juuti, ay publicité.
Quand même, yoo xam ne du la rapporter.
Loolu daa moom dundal mairie.
Quand même.
Sel bi jotuñu ko. Senelec fayuñu un franc ba tey. Ñu bàyyi ko muy def lu ko neex. PACASEN yi ñëwul. Taxes yu bëri ñëwul. Fonds d'équipement ñëwul. Fonds de concours ñëwul.
Mais est-ce que vous avez interpellé l'État par rapport à ça? Parce que loolu du xaalis bu état moom.
État bi xam na ko.
État moomu ko, Banque mondiale moom moo ko.
Waa trésor public. Ñu yore suñu xaalis. État la ñuy liggéey. Xam nañ ko. Am yoo xam ne du ma bëgguma si ñëwagum. Damay ba si kanam. Am na yu gën a pire yu nekk xew.
Quand même. Mais ça veut dire que ne kon réew mi amul xaalis, il faut le comprendre ainsi, monsieur le maire aussi.
amul Xaalis.
Réew mi tamit amul xaalis.
Mais est-ce que bu amul xaalis, dañoo jël xaalis commune yi?
Ah, moo ma jaaxal.
Est-ce que loolu prétexte la? D'accord na, bu amul xaalis, bul jàppale commune bi, mais li moom jox ko ko. Commune boo ko moytul, bu jël li moom. État war dund si commune, commune moo war a dund si état. État war a dund si commune. Mais état bi si commune yi la ñuy dund. Ce n'est pas normal. Am yoo xam ne bëgguma ko wax. Mais bu si kanamee, bu décantewul, dinañ ma dégg.
Parce que c'est seen droit la aussi.
Mais ñoo ko moom. Et puis yu grave yoo xam ne dañ koy def si commune yi la. Et c'est dangereux, kooku mun la yegguñ foofu.
Xam naa ne loolu dina am benn moment boo xam di ngeen ci ñëw. Alors, bu ñu desee ci wàllu justice, dafa am li fi xewoon, monsieur le maire, 2021 ba 2024. Temps yi nee nañ yëkkati nañu dossier 2021 2024, manifestation politique yi fa xewoon. Est-ce que ni ñu ko yëkkatee dal na sa xel ci kaw nanguñu abrogé loi amnistie ba noppi? Ñi lor woon ci mbir yi gën naa yaatu. Xëy na Pape Malick Ndour mi nu woo, ndax am na ay borom Auchan ak magasin grande surface ñu taal, bus ba ñu taal. Est-ce que amul woon dossier yu gën a jàmp par rapport ak période boobu que woo ab Pape Malick Ndour bi nu tuumal?
Xam nga, régime Pastef bi, lu leen neex la ñuy def. Ñoom ñoo waxoon ne bu ñu faloo dañu abrogé carrément amnistie bi. La ñu waxoon. Pourquoi ñu def ko partiellement? Am lu ñu nar. Xam nga, góor dafa moomul sax setal sa bopp, taqal sa moroomu nawle.
Waaw, am na ñu am non lieu de.
Góor moomul loolu. Góor moomul setal sa bopp, yow ne yow set nga wicc, dara takku la, nga tilimal sa moroom. Suñu jàppee policier bi tiiré, gendarme bi tiiré, ki ne woon kaay leen génn rek, fu ñu ko war a def, fu ñu ko war a def?
Niveau de responsabilité am dañ ko war a situer.
Ni ñu ko war a def? Ki ne woon ku dee sa day juraat, ni ñu ko war a def? Lay wax nga, réew mi ñàkk wax dëgg moo fi nekk. Gis ko di ko ragal a wax. Suñu bëggee àtte ñëpp, nañu abroger la loi d'amnistie. Ñëpp yem si, parce que loi d'amnistie boo ko abrogé wul, mënoo topp kenn. Fekk amoo preuve yu leer nañ.
Absolument.
Yu leer nañ pour topp. Kon les responsabilités sont situées.
Mais li ma jaaxal, am na ñu jot a dàmp ci 5 milliards yi ñu génne woon.
Naka lañ ko dàmpee? Naka lañ defee?